Et puis mbaxane yi itam dinañ ci waxtaan léegi nii ak Exidex, n'est-ce pas?
Absolument, voilà.
Parce que tey c'est la journée mondiale de l'art et on a de grands artistes, des artisans yoo xamante ni lépp la ñuy defar. Léegi soxlaatul ñu jëndi leneen feneen.
Boo koy xool sax Sénégal, Pape Cheikh, ëpp na plus de 100 et quelques, defe naa y a plus de 120, 120 ou 130 corps de métier. Yëpp di yëngu ci wàllu art. Donc baax na aussi tamit, defe naa ne ñoom ñu bàyyi leen, parce que am na dëkk yoo xamante ne culture bi moo leen ngànk. Boo demee États-Unis, lu muy rëy yëpp, culture bi moo ko ngànk, te amul ministre de la culture. Donc da ngay gis ne amuñu ministère, amuñu ministère de la culture, amuñu ministre ba, mais da ngay xool ne ñoom culture bi mooy dox, moo yor réew mi.
Ah, États-Unis amuñu ministre de la culture,
Donc Sénégal tamit defe naa ne war nañu bàyyi xel artisan yi. Artistes yi nag, bu ndoxee aar rek, defe naa ne ngànk nañ lépp, muy waykat yi, tëggkat yi, defarkatu dàll yeeg yooyu yëpp. Am na solo ñu bàyyi leen xel. Ba noppi nag, consommation locale bi nga xam ne ñoom laa ngànk depuis daaw ba léegi, defe naa ne du mu ci mës teggi sama tànk, parce que ndama ngi ci. Li ko waral moom mooy fierté rek. Ndakaaru Njaay, bu ñu demee ba sant loo ko Njaay, mënoon nañ ko sant loo Dupont wala beneen sant, mais Njaay lañ ko sant loo. Donc loolu rek moom mooy nit ñi dañu war a delluwaat seen xel, xamante ne cosaan ak aada, boo ko génnee ci nit, dara destu fa.
Dëgg la, dëgg la.
Donc am na solo trop ñu yëngu nag. Tey ki ñu andi mooy Diop.
Diop, waaw.
Ki xamante ne day yëngu ci wàllu defar ay chapeau, mooy chapeau ñu sol, chapeau cowboy.
Et tout ce chapeau là, c'est lui qui crée ça, hein.
C'est lui qui crée.
C'est très beau, hein.
C'est lui qui crée. Et la création, Pape Cheikh, amul prix. Mënuloo ko fay.
Non, non, non.
Ki crée dara, mënuloo ko fay.
Non, non, non.
Yow da ngay xool rek li nga xamante ne fa la foofu la sa xol toll nga jox ko, wala moom li mu ciy xaar mu jox ko. Donc ba tax na tey ñu invité ko pour mu ñëw defaral ñu benn chapeau en direct ci télévision bi. Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ex Babacar Diop laa tudd nag. Da ngeen di wax Diop rek.
Babacar Diop.
Maa ngi tudd Babacar Diop, di kontaan ci invitation bi. Di nuyu waa GFM ci liggéey bu rafet bi ngeen def, surtout Pape Cheikh. Vraiment di kontaan ci émission yi.
Nuyu nga Awsa.
Yow leen.
Nee na nuyu nga Awsa.
Bon, je suis très honoré. Waaw, jërëjëf.
Tey Awsa la.
Kontaan naa lool ci toog ci plateau bi, parce que plateau bu am solo la ci Sénégal vraiment.
Man dama bëggoon xam li ma bëggoon Sénégal yi xam tey moom mooy lu tax defaroo yeneen ay saak, yow nga yem ci mbaxana.
Waaw, loolu ex yéen da ngeen am exclusivité wu li ma liggéey, lii jotal gul génn.
Ah, li génnagul kon.
Waaw, génnagul.
Waaw, exclusivité la ñu.
Voilà, xam nga man dama nekk universalité, dama bëri yu may liggéey daal, bëri yu ma jot. Lii nag bi ma ko créé yàggul. Ma def ci, mais modèle yu bëri maa ngi koy préparé, maa ngi préparé ay sac ak yeneen façon mbaxane sax yu bokkul ak yii. Incha Allah.
Loo jàngale wala danga ko doon?
Waaw, man nag aar, li ko ñu bari di waxee rek, bu ma nekkee xale bu ndaw ne ci àll bi, su ma masaan dem ci déeg di rëbb nii, damay for ban di ci defar ay phacochère. Foofu laa démarré, mais aar boo ko jàngee ñaare li ngay defar day c'est trop schématique.
C'est vrai que loolu Aar bu yàgg la, waaw.
Mais art, c'est de l'inspiration. Waaw, profondeur art mooy inspiration. Yàgg naa ci nag. Damay liggéey ci yenn kii, maanaam damay modeler ay objet, damay liggéey ci fil de fer ak ay statuette. Modou Lo jaay naa ko combat de lutte bu rafet, boo demee këram na ko fa fekk.
Looy wax tey ci Sénégal yi seetaan jëm ci consommation locale, ci yi ngeen di defar yéen te ñun ñu war ko jënd?
Loolu loolu rek moo mën a suqali réew mi. Ndax boo demee Amérique, dañoo am Silicon Valley yi. Képp kuy liggéey, ku am xalaat ci wàllu science yëpp, dañu leen dajale fenn, ñu génnee seen xalaat yi, ñu koy mettre en valeur. Li ñu manqué, man dama jàpp ni wax nga sànq ni Amérique amul ministre de la culture. Est-ce que ñun ministre de la culture tardé la ñu? Parce que fii ministre bu ne day ànd ak politicien bi muy àndal. Su ñëwee bala mu fee toog def dara, keneen ñëwaat. Doo jot a def dara. Kon normalement waroon nañu yóbbu culture bi feneen ci bu gën a xóot ay ministre de la culture. Waaw, man loolu gëm naa loolu.
Léegi nag defe naa ne dañ lay bàyyi nga daal di defar benn chapeau en direct.
Waaw.
Comme ça le temps que ñun ñu àggali balaa moo jeex, comme ça ñu dellu soit ci yow.
Waaw.
Voilà, et on va le suivre en direct, hein, comme ça mu defaral ñu show ak chapeau yi muy defar. Moom Babacar Diop mooy invité Made in Sénégal.